Irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa jacal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di ziyaar mboolem gaa ñi nga àndal ñëpp ci télévision Al Rafah TV ak Ndindy Actu, di ñaan Yàlla mu gën leen a defal tawféex ci liggéey bi te nangu liggéey bi yëpp ci darajey sëriñ bi. Di siyaar bu baax Sëriñ Mbay gi Sill, di koo xam ni kilifa la ci nun, di delluwaay itam ci nun, di delluwaay itam ci histoire yoonu murid wépp. Ñaan Yàlla gën ko yàggal te dolli ko tawféex. Bala maa ñëw ci laaj bi nga laaj ni muy njàngum borom Daaru Muxti ak la ci aju, sëñ Bay junj na lu am solo lu mat di taxaw, mooy weer wi nii. Weer wi day weeru Saxbaan, day weer wu rëy wu ami jagle, day weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko xamee sëñ Cheikh, am na xadis boo xam ni nit ñi yàgg nañ ko wax, xadis mawduu la, muy rajab shahrullahi saxbaan shahri na. Loolu Ibnul Jawzi boole na ko ci mawduaat yi, Ibnu Xajar al Asqalaani yaakaar naa itam boole na ko ci tabyinul ajab fii ma warada fii rajab, boole na ko ci mawduaat yi. Waaye am na yeneen i turuq nag, loolu la ñu bari du boole du fàttaliku, ku mel ne waaw yeneen turuq yoo xam ne mën na koo gën a dëgëral tuuti, ku mel ne Shawkaani ci Neelul Awtaar indi na ca riwaay boo xam ne da ko askan ci Abul Fath Ibnu Abil Fawaris ci fii amalihi. Daylami itam génn na ci benn tariq boo xam ni mooy li bi tàmbalee rajab moom boobu sax tudd ci rajab, waaye dafa wax ne sa shahru ramadaana shahrullah wa shahru saabaana shahri saabaanul mutahiru wa ramadaanul mukaffir. Xadis boobu dikk na ci ay turuq yu bare bari. Saxa imaamu Saxaawi ci almaqasid alxasana wax na ne Daylami moo ko gën a jële ci Alxasan Ibnu Yaxya alxasani, mu jële ci Awsaa'i, mu jële ci Yaxya Ibnu Kathir, mu jële ci Soxna Aysa marfuan. Am na yeneen turuq itam imaamul Ajalooni indi na ko, donte am na donf bu ci am buñ ci mën a wax, waaye am na turuq yu bare bare. Loolu li muy firndeel mooy weer wi yonente bi da ko askan ci boobu wax ne sama weera. Loolu bu ko yonente bi waxutoon itam mënees na ko déggee ci ne aaya bi nga xam ne mooy teraanga ji gën a rëy ci yonente bi, te mooy aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, ci weer wi la wàcc. Te teraanga jooju dara da ko ëpp, da ko féetewut kaw, ndax jaam boo xam ne Yàlla ci boppam ak malayka yëpp dañoo maase di julli ci moom. Ku ne xam na ne sunu borom amul jaamu Yàlla gu muy def, Yàlla moom dara waru ko, moom la ñëpp yi jaamu, moom la ñëpp yi jublu ci jaamu itam. Waaye genn lenn lañ xam ne dana ko def ci jaamu Yàlla, te mooy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mooy julli ci yonente bi. Te loolu aaya boobu ci weer wi la wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weer wi mën nañ ne weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax yonente bi lim ci daa woor dawu ko woor ci weneen weer. Soxna Aysa ci riwaayaat yu bari ci as-saxiixayni wax na ko ne ko yow de gis naa la ngay woor ci weer wi loo xam ne doo ko woor ci weneen, xam naa weer wi moom ci nga gën di bëgg di woor, nga xam ne li nga ciy woor moom mel na ne moom nga gën a bëgg woor ci weneen weer wu mën a doon. Soxna Aysa wax na ne daana woor weer yi illa qalilan, ba mu des tuuti. Am na riwaayaat yoo xam ne wax ne amata saabaan, am na riwaayaat yoo xam ne wax ne bal yasuumu saabaana kullahu, loolu mi ngi ci say Buxaari ak Muslim. Soxna Aysa wax ne kaana yasuumu saabaana kullahu, maanaam weer wépp la daa woor. Abu Daawud wax ne summa yasiluhu bi Ramadan, maanaam daa woor saabaan jokkale ko ak Ramadan. Ay kon weer wi mi ngoog. Léegi nag ci biir weer wi nag mu am yeneen i mbir, mooy guddi gi sëñ Mbay doon junju, te mooy guddi gi nisfu saabaan, day guddi gu rëy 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 rëy. Guddi googu maanaam ak bis boobu gis naa dinaay wax ni ko sëñ bi waxee, li gën a rëy mooy feeñ gi ci sëñ Tuubaa feeñ. Sëñ Tuubaa ci la feeñ 15 fan ci weeru saabaan. Loolu bindkat yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi dem nañ ba saxal ko. Boo gisee Rawdu Rayaahiin seen waxtaan wi mujj ci màggal Tuubaa gee, téere biñ bind ci sëriñ bi te tudde ko Xayaatu Cheikh al Xadim qabla al ghayba al bahriya, dañuy wax moom lañ ci gën a lëngal ne 15 ci weeru Saxbaan la woon. Sëñ Cheikh Abi mi ñu xam moom téere bi mu tuddee xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, loolu la ci gën a, loolu la wax ne moom dane moom ci bis boobu la xewe woon, mooy 15 ci Saxbaan. Bu dee ku mel ne sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo, moom wax ci ad-Dikral mi awiya wax na ne waxees na ne ci 15 ci Saxbaan la sëñ bi feeñoon. Bu dee sëñ Alaaji Mbàkke ci sa photo siyar itam loolu la ci wax, ak yeneen delluwaay yu bare bare bare. Ba tey itam maanaam ci gëstu rek dangay gis ne ama sarax moom wér na ne ci la sëñ bi feeñoon. Ama sarax moom ci delluwaay yu mag yi dangay gis ne maanaam ay nettali yoo xam ne dañ ko askan ca sëñ ba ci boppam, tàmbale ko ci li sëñ Modou Lamine Diop Dagana indi ci Irwa ak lim indi ci Nubzal Mubaraka al allaama alxaaja Hamid ibnu Usmaan al Fuuti wax ne qad wulida al xadimu man qad saraa shariat al muxtaari ama saraa. Te loolu nettali nañ ko jëlee sëñ Mbàkke Buso ak Nubzal Mubaraka. Sëñ Modou Lamine wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne wulida taqriban baada sab'ina wal mi'atayn wal alf min al hijri, mooy 1270. Nett nañ itam nett li yu jëlee sëñ Mbàkke Buso yoo xam ne day wax ne sëñ bi saraa lakum min ad-diini, mas na cee leeral wax ne saraa ca laa feeñ, mooy 1270. Te boo demee ci al minaxul miskiya fil xawaariq al mbakkiya, sëñ Modou Lamine nettali na ci lu mu jëlee ci sëñ Moodu Awa Njaay ne sëñ bi moo ko nettali ca bam sa sin ne ko sama dund mi ngi tolloog aaya suuratu Zumar. Suuratu Zumar wuute da ci am, ñenn ñi wax ne 70 aaya la ak ñaar, te loolu war si ci war si am na ñu ko wax, waaye am na ñu ne 75 la, te loolu moo ëpp ñu ko wax nag, ndax ñenn ci ñiy jàngale xiraatu Naafi' danañ koy wax, ñenn ñiy jàngale yeneen riwaayaat yi moom daanaka ñëpp loolu lañ dëppoo sax moom. Nga xam ne kon te at bam sa sin boobu boo tàmbalee 70 72 yi ca la mat, loolu tawfeex la. Te tegaat na ci ñetti at muy woy sa sin 1346 ci la fi sëñ bi, ci la sëñ bi làqu, boobu la ñetti at yi ci la ca ma daan muy 75. Loolu nag boo tàmbalee ca boo doo nangoo 75 yi Saxbaan wa rek la mën a feeñ, ndax boo ko defee ca tam xarit ba masalan beneen at da ci dolliku, bu dee 75 yi day doon 76, bu doon 72 yi day doon 73. Kon sëñ bi ak feeñam maanaam lu sax la ci ne 15 ci weeru Saxbaan moom la feeñoon. Bari ngëneel loolu it buñ koy wax dinaay wax ne jëmmi Saxbaan dafa am tawféex ju ci ne, maanaam fukki nisfu Saxbaan googu nit yàlla yëpp yàgg nañoo ñaan ci tajallil azam bu ci am. Boo demee ci naatul bidaayaat bu Cheikh Maal Aynayni, gis nga ba mu indee ñaanu nisfu Saxbaan nga dajaa teg ilaahi bi tajallil azami fi nisfi fi laylati nisfi min Saxbaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin xakimin wa yubram asaluka an takshifa anna min al balaa'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam, ba ñaan nga jeex. At tajallil azam mooy leeru yàlla gu ci wàcc gu rëy goo xam ni nit yàlla yëpp ci mas di ñaan. Sëñ Tuubaa sax bi mu way ñaan gi gis nga mu wax ne rabbi bi xurmati tajallil azami fi nisfi min saabanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu, ci biir ñaan nga yàllaahu dal manni xasida gi tàmbalee ko foofu. Kon tajalli boobu nag dinaay wax ne leer gu toll noonu wàcc ci bis boobu amut gu ci gën a rëy leerug Sëriñ Tuubaa. Moo tax muy bis bu rëy, maanaam bis bi Sëriñ Tuubaa feeñ du bis bu woyof, ku ne xam ne bis bu rëy la war a doon moom. Bisub nangu ñaan lay doon, bis bu barkeel lay doon, bisub leer lay doon, bisub gis nañ ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi maanaam bisu nisfu Saxbaan 26 xadis ak lu topp wàcc na ci. Am na ci yu woy doye di, waaye am na ci yu wér, am na yoo xam ne darajatul xusn lañ toll. Masalan xadis bi nga xam ne moom la Bayhaqi net li ak ñeneen ak ñeneen, damay bañ mu gën a gudd, waaye li mu wax ne inna allaha yanzilu fii laylati nisfi min Saabaan, li yanzilu maanaam boobu sax fa mu tàmbalee mooy fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha, foofu la daal mooy ida kaanat laylatu nisfi min Saabaana fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samaai dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xata yatlu alfajru.
Maanaam bisu nisfu Saabaan, yonente bi dafa wax ne bu ñëwee guddi gi na ngeen koy dundal def qiyaam, bëccëg bi na ngeen ko woor, ndax sunu borom da ciy wàcc li ghurubi shamsi. Xam nga yeneen guddi yi ci saxar rot na ci ne sunu borom da ciy wàcc ba njël, waaye bii moom li ghurubi shamsi la wax, di wax ne ala mustaghfirun fa aghfir la, ana ku bëgg njéggal ma jéggal ko tey, ana ku bëgg ku ko jox wërsëg ma jox ko wërsëg, ana ku ami nattu te bëgg ma teggali koog ma tàqali koog moom ma teqali koog moom, ana ku bëgg nangam, ku bëgg nangam, noonu la koy toppoo. Ne na sunu borom tabaaraka wa taala. Xadis boobu amul sikk, Abdurazaq net na ko ci Musannaf ak Ibnu Maajata fi sunanihi wal Bayhaqi fi Shu'ab al Iman ak yeneen ak yeneen. Man am na beneen xadis itam boo xam ni maa ngi guddal nii, waaye si xadis Seydina Muaz ibnu Jabal booy daa am lu ma ci bëgg indi lu am solo nii, mooy xadis boobu moom amul sikk moom. Xadis Seydina Muaz ibnu Jabal moom ci wér la bokk, borom xam-xam yi ba ci yeneen ñeneen ñi ñu ci wuuteel yenn ci ñi nga xam ne ñoo wuuteeg ñoom masrab itam nangu nañ ko, am na ci ñoom boog laa bëgg wax ñu ko nangu, mooy li mu wax ne yattaliu llahu ala ibadihi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin. Mooy yattali, suñ borom day xool butub yërmande jaam ñëpp ci guddi googu. Maanaam loolu ci xew noonu lu rëy la fi ne ci guddi googu ak bis boobu, loolu ci at mi yëpp gisuñu ko ci beneen bis. Guddi goo xam ne yanzilu fiha li ghurubi shamsi, suñu borom tabaraka wa taala ak yattaliu fiha ala ibadihi. Waaw, te loolu soxna Aysa nett na ko ci imaamu Tirmisi, riwaay bi mu indi mooy inna allaha azza wa jalla yattaliu, booba soxna Aysa yonente bi dane ko haadihi laylatu nisfi min shaaban, inna allaha azza wa jalla yattaliu ala ibadihi fi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru lil mustaghfirina wa yarhamu lil mustarhimina wa yuaxiru ahla alxiqdi kama hum. Yonente bi da wax soxna Aysa ne ko guddi gi mooy guddi nisfu shaaban, sunu borom da ciy xool butub yërmande jaam ñi, dana ci jéggal itam mboolem ñiy jéggalu, ñi sàkku yërmande ñëpp ci la leen di yërëm. Ne itam mboolem ñi nga xam dañoo amuk coxor nag wala ñu ëmbalu kañaan keneen, ñooñu moom da leen di bàyyeeg seen bopp ba keroog ñuy génn ci loole. Maanaam baat yooyu yanzilu yattaliu ni mu ko jagleel guddi gi ak at tajallil azam feeñuk sëriñ bi, ak itam fi ne wëlbati kaaba gi ci la xewoon. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, aaya boobu ci bis bii la wàccoon, mu bisu nisfu Saabaan. Nga xam ne booba jullit ñi bi ñëwee Madina dañ daa jublu baytul muqaddas, suñu borom ci la leen digal ñuy jublu kaaba gi. Nga xam ne yonent bi da ko fekk ci jullit tisbaar, ñen ñi wax takkusaan, waaye dañoo wëlbatiku, mooy masjidul qiblatayni boo demee Madina da nga koy fekk ñu jublu fii ba mu yàgg ñu wëlbatiku dem jublu geneen wet gi, mooy jublu kaaba ga. Ci la xewoon ci nisfu Saabaan la ay woon, bisu nisfu min Saabaan.
Ci secret ku toll ni sëriñ bi ni ko yàlla ku mel ni moom rek, yàlla moom bu koy wàcc faaw mu waajal fu mu koy wàcc moom.
Waaw, loolu nag sax nag moo sabab taxaw giñ ci taxaw ni, maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ni ko sëñ Bay waxee, mawlidu nabi moo jox teraanga ji nekk ci biir gàmmu. Nga xam ne borom xam-xam yi yëpp yu bari ci nit yàlla yi dañuy wax ne layla shahru rabiul awal moo gën ramadan, ndax laylatul mawlidi moo gën laylatul qadr, ndax laylatul mawlidi bu amul laylatul qadr du am. Sunu bis bi itam xëy na duñ ko ñemee wax, waaye guddi gi itam bu amutoon màggal Tuubaa masalan du am. Mi ngoog. Kon guddi la goo xam ni yi ci waaw mi nga yu sew sewaat yu ci am solo, yu am solo masalan am na waaw, maanaam fi ne tey am na ñoo xam ne ñoo xam ne njëkk sëñ bi ak nit yàlla yi loolu ñu mel loolu yi ma wax noonu ne dañ daa ñaan ci tajalil azam boobu bëgg ko firee sëñ bi, loolu itam du jafe-jafe, ndax ci alxuraan gis nañ ne yonente bi moo jëmmal yërmande yàlla. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, moo wax ne innama ana rahmatun muhda, nga xam ne yërmande yàlla su yonente bee ko jëmmal moom. Léegi nag gis nañ yonente ya ko jiitu woon njëkk yonente bi feeñ daana ñaan ci yërmande yàlla jooju, wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirina. Sayidina Musa, Sayidina Suleymaan wax ne wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin, maanaam rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu nag bés dañuy waxi sofiyanke la ñoom sañ Seex mi ngoog. Kon loolu mooy laylatu nisfu min Saabaan, di weer wu am solo. Bu dee nag borom Darou Mouhty ni ngeen ko xamee moom, yàllaa ko defal tawfeex, yàllaa ko defal tawfeex mu bokk ci sëriñ bi, bokk ak moom aw askan, waaye doonoon ab taalibeem itam. Yàlla def bi mu feeñee rek way juróom sëñ Mamadou Anta Sali jébbal ko sëriñ Tuubaa. Moom xamul ku may sëriñ Tuubaa moom, maanaam murit gi fii mu agsi nii tey ak sëriñ Tuubaa mii nu xam tey, maanaam dafay agsi Waaye ñoom moom ba muy ànd ak moom yooyu yëpp xaaruñu ko, xaaru ko ci woon. Daa àndoon ak moom ngir Yàlla ak war koo topp topp ko rek. Lii ci xew lépp nag da leen cee dab. Moo tax sëñ Mbay mi dinañ koy nett li benn waykat da xam ne te booba kat kenn xamagul yoonu murid ndax amagul. Nga xam ne kon dafa feeñ rek woy juróom bu góor jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy ki ko jàngal xam-xam ak alquran. Alquran man wax nañ ne Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal lépp alquran. Wax nañ nag ne am na at mu njëkk moo xam ne am na menn at moo xam ni sëñ Mamour Anta Sali joxoon na ko sëñ daara bu ñuy wax Sëriñ Ñang, moog sëñ Mamour, moog sëñ maam Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta. Waaye menn at lañ fa def, menn at lañ fa def. Ñu mu jëli leen ci la ko jox na sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ko jàngal ba mokkal alquran, moo ko tàmbali itam njàngum xam-xam, xeeti fànni xam-xam yi ñu xam yëpp moo ko jàngal, ulumu tawxid wal fiqhi wal tasawufi wal usuli ak yooyu yëpp moo ko jàngal, ba ci qiraat yi. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa qiraat yëpp la jàngoon. Xam nga fii ñëpp ci mag ñi riwaayatu wars, qiraatu Naafi, wars ak Xaalun moom lañ gën a kii. Waaye Sëñ Tuubaa am jàngoon na qiraat yëpp. Muhammad ibn al Karim bi ad-Daymaani bi nekk Njaañ moo ko jàngal ci nazmu Saatibiya boobu. Loolu Sëñ Tuubaa ci la jànge. Ak mantiqa yooyu yëpp moo ko jàngal. Waaw, yooyu nag yëpp Sëñ Tuubaa moo ko jàngal borom Daaru Muxti. Am na nag ñaari at yu mu génn loxoom itam. Menn at mi sëñ Alqaadima Jaxate Kala wax na ne ca la ko yebaloon, mu jàng fa tuuti ci naxwu ak lenn ci arut. Am na at moom ko yebal itam ci ku ñuy wax sëñ Moor Biraama Jaxate, moom it def na fa at jàng fa Muxtasar Cheikh Khalil, ñaari xaaj yi, jusul awal ak jus saani. Waaye lu dul ñaari at yooyu li ci des lépp mën nañ ne Sëñ Tuubaa moo ko jàngal. Ilmul falak sëñ Bay mi daan dégg muy wax ne bi sëñ bi demee ci bi ko sëñ bi yebalee jox ko leetar ba mu doon ko yóbbul gouverneur, xam nga ne ba mu dëppee te kam àndal nar koo yeexal daa tegtalu ci biddiw yi. Loolu sëñ Basiiru sax tur jun ñoo ko ci Minan Baaxil Xadim wax ne wa bin najmi hum yahtadun, ci la tegtalu ci biddiw yi, ndax jàng fekk na mu jàng xam-xamu falak wan nujum ba sori ca lool, sëñ bi ko jàngal. Kon sëñ bi moo ko jàngal. Sëñ Musaa Ka noonu ma ko waxee, mu def ko muy aalimu kulli fannin, mi ngoog mooy xam-xam yooyu yëpp mu am ca yóbbul bu doy sëkk. Borom xam-xam yi nag yàgg dañuy wax ne buñ nee diw am na xam-xam, dañuy wax ndax borom xam-xam yaa ko wax. Loolu am na, waaye buñ seetloo borom xam-xam yi itam seeral nañ ko xam-xam boobu yi. Tàmbale ko ci sëñ Momar Sey Lampum Njàmbur. Dama xamul wax mi ngi gudd, mën nañu ñëw ba dellusiwaat. De.
Waaw, jërëjëf.
Mi ngoog.